Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ñi ñëw nag ci li nga xam ni lu doy waar la, lu kéemtaane la, ma bëggoon ñu waxtaan ci. Ngeen déglu ma bu baax. Fii nga xam ni mooy Kër Mbay Fall, quartier bu ñuy woowee Bu nu sant Yàlla. Le 4 dañoo yeewu, le 4 janvier vers 18 heures 19 heures, ñu remarqué la disparition de deux enfants de 5 ans du nom de Ibrahima Fall et Ibrahima Dia. Ibrahima Fall 5 ans la am, baayam di Moudou Fall. Ibrahima Dia am 5 ans, baayam di Saliou Dia, ñu koy woowee Zeus. Ñu dëkk ca quartier boobu ñuy wax Bu nu sant Yàlla ca Kër Mbay Fall. Ñaari xale yooyu xamante. Lu tax? Parce que yaayu Ibrahima Fall ak papa yi Ibrahima Dia ay cousin cousine lañ. Yaayu Ibrahima Fall ak papa Ibrahima Dia ay cousin cousine lañ. Voilà. Ñu remarqué ñi mujj a gis xale yi, ñi ngi leen gis à 18 heures. Ibrahima Fall sol chemise bu rouge noir ak culotte. Ñu indil leen photo bi ngeen xàmmee ku Ibrahima Fall. Lii kii mooy Ibrahima Fall. Ibrahima Fall a ngi nii, lii la soloon jour disparition, chemise bu noir ak culotte, am 5 ans xale bi. Kii di Ibrahima Dia di cousin am, moom it di xale bu ndaw, mi ngi nii Ibrahima Dia am 5 ans. Ñu ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw, am 5 ans, ca quartier Kër Mbay Fall, koñ bu ñu wooyee Bu nu sant Yàlla ca Lac ba. Disparu le 4 janvier entre 18 heures et 19 heures. Mujj nañ leen, bu gisoon nañ leen 18 heures après. Lan moo tax ñu yëg seen disparition? Parce que ñoom ñaar ñoo màggandoo, juddoondoo ci koñ, di ay cousin cousine. Ñaari xale yi tolloo ay at di ànd. Des fois Ibrahima Fall mu ndaw dem kër ñoom Ibrahima Dia, parce que ñaari kër moo leen teqale. Ay mbokk lañ yu mayante jabar, ay cousin cousine. Donc seen ñaari doom yi ñoo màggandoo, ay xale la, ñoo juddoondoo, ñii dem di foowi. Des fois Ibrahima Dia dem kër Ibrahima Fall foowi ji fa ci kër bàjjanam, des fois Ibrahima Fall dem foowi ji kër nijaayam. Ñi ñaari xale yi ànd, ñoom ñu mel ni ay seex, bokk nag tur, bokk tur. Ibrahima Fall sol chemise bu rouge noir ak culotte, won naa leen ko. Ibrahima Dia sol benn maillot vert blanc bu ñu flocage Ibu ci ginnaaw. Ki ko ko may ab sëriñ la bu ñu wooyee Badou Puy, moo ko ko may maye boobu. Des fois day football ak ñoom ak yooyu. Donc ñaari cousin lañ xale yi. Léegi nag ci koñ ba dafa am ab marabu bu ñuy wooyee Badou Puy bu fa mujjee dëkk, jóge Grand Mbao ñëw foofu installé wu fa, am ñeenti jabar, di fa xar fa fuufa.
Maanaam kër Ibrahima Dia nga teg ci ñaari kër, kër Ibrahima Fall nga teg ci ñetti kër, këru Badou Pouy. Badou Pouy nag ñëpp ràññee ko ci sëriñtu, ci sëriñ. Mu am ñu nekk ci biir këram di fa bu muy installé wu waa koñ ba, koñ bu calme la, lac bi nekk foofu. Bu mu fay installé wu, waa koñ ba ñoo ko jàppale, sëkkal ko kër ga, defal ko lépp. Mu ñëw installé wu, jóge Grand Mbao ci kër papaam, am ay bëkk néeg, ay suqu, ay et cetera et cetera. Ñu ràññee ko foofu nag, mu ne moom ab sëriñ la, di fa def xarfa fuufa, di fa def ay sacrifice, di fa rey ay nag yu ñuul, di fa suul, di fa suuli béjjën, di fa suul, di fa tuuri deret, di jël ay xol, di def ay affaire, di ko sànni ci lac bi, et cetera et cetera. Benn kër gu mag la yor boo xam ne am na porte kanam, am na porte ginnaaw. Moo nekk ci biir koñ boobu noonu di def ay sacrifice, yore ñeenti jabaram, yor ay bëkk néeg, yor ay sukku, yor ay taxawaalukat, yor ay wëndaalu, yor ñu koy bindal, yor lépp daal. Waaw, voilà, mi ngi tudd Badou Pouy. Léegi nag bu ñu toogee waa koñ ba le 4 entre 18 heures 19 heures timis, kër ki nga xam ne mooy Modou Fall di bàyyi Ibrahima Fall, jàpp ni doomam Ibrahima Fall mi ngi kër Ibrahima Dia. Saliou Dia, ñu naan ko Zeus, moom it mu foog ni doomam di Ibrahima Dia mi ngi kër baayam Modou Fall. Far ñi nga xam ne ñooy famille Ibrahima Dia jóg ne dañuy dem xooli ji, ñoom baayam Saliou Dia ne day xooli ji Ibrahima Dia parce que ay timis jot na te gis nañ leen entre 18 heures. Bu ñu ñëwee ci kër Ibrahima Fall di wër, ñoom Ibrahima Fall tamit seen waa kër Modou Fall jóg ne leen: mais ñun ñii dañoo ñëwoon pour xool Ibrahima Fall fu mu ne. Donc ñoom ñëpp jaaxle, jóg nag commencé jour le 4 janvier di wër koñ bi yëpp de fond en comble seeni doom. Furaas dali xëddeen, gisuñu kenn. Ñuy wër, di wër, di wër, annoncé ko partout, di wër ki nga xam ne mooy Ibrahima Fall ak Ibrahima Dia. Ba le 8 janvier à midi, le 8 janvier à midi, kii nga xam ni mooy Souleymane Traoré taqaloo kër ak ki nga xam ni mooy Badou Pouy, génne motoom ci buntu kër gi, mais derrière. Nee naa leen kër Badou Pouy le marabout, kër gu mag la, am deux portes. Porte bu ci kanam moo nekk jàkkaarloog koñ bi, porte bi ci ginnaaw fa lay defee sacrifice yi, moom moo jàkkaarloog lac bi. Foofu lay teg ay nag di leen rey, di suul ay bopp nag, di suul ay kii, di génn ay mbàq, di dajale yàpp bi di ko jox waa koñ bi, yóbbul kër kii, yóbbul kër kii, jël res bi def ci ay affaire, sànni ci dex ba, yóbbu ay affaire, maanaam affaire xërëm. Ki nga xam ni mooy Badou Pouy, maanaam boo leen déggee sëriñ bi ngeen di dégg, maanaam xërëm lay def, xërëm. Ak ñi fay ñëw mooy xërëm di tànk tënk ay turu jàmbur, ay affaire yooyu, xërëm daal lay def, xërëm. Léegi ci ginnaaw nag lay defee xërëm bi bu jàkkaarloog lac bi. Foofu dafa garder, def ay sacrifice, foofu dafa garder ay oto, foofu la teg oto mi, genre garage. Foofu dafa calme. Kii nga xam ni moo takkaloog moom kër muy Souleymane Traoré moo génne motoom, commencé naan da koy vidange, comme lu gars yi wax naan de da doon tox yàmba, ay dafa wéeru, loolu ay kàcc la. D'après mes investigations, motoom la génne woon di def vidange, taxaw ak di wax ak nijaayu xale yi, kenn ci xale yi muy Ibrahima Dia. La ñu dégg ay bruit ci oto bi. Bu ñuy defar seen moto bi lañ dégg ay bruit ci oto bi. Moom ki nga xam ne mooy Souleymane Traoré, bu mu déggee bruit bi mu ne: waaw, lii xanaa bëy yi. Fekk oto bi oto bu rouge la, ñi ngi ko bâché comme niñ ko yàgg defee, Jël bâche bi takk ko ci pneu yi ba mu dëgër këcc, nga xam ne ngelaw du ko dindi. Lan moo tax Badou Pouye di def loolu? Mooy def ne bëy yi bu fa gaaree oto bi dañuy yéeg ci kaw oto bi di ko puub, et cetera, et cetera. Loolu moo tax saa yu Badou Pouye di gaare oto boobu, du bâche boobu ñu ko fekkee, moom da ko yàgg di bâché, di ko takk ba mu dëgër oto bi. Léegi nag bu ñu comme ni ñu ko defee da habituellement, noonu la tegee otoom, bâché ko. Léegi nag kii di Souleymane Traoré dégg bruit bi, mu ne waa lii lan la? Mu wax ko nijaay yi, ne ko waa mais booy déggoo fii bruit? Mu ne ko si, mooy nijaayu kenn ci xale yi, ne ko mais si booy da, mu ne ko est-ce que kon xam naa affaire bëy yi, bëy yi fréquenté foofu la rek quoi, bëy yi ñuy dugg fii ak yooyu, parce que dañoo yàgg gis Badou Pouye sacrifice yi muy def. Nee naa leen ci wetu lac bi la nag, mooy garage bi, deuxième porte derrière bi ci lac bi. Léegi dañ jàpp ni Badou Pouye xëy na ay bëy la fa takk dugal ko ci biir oto bi, mooy sacrifice yooyu muy def, xëy na ay bëy la fa dugal, ñooy bëri bëri kërti kërti. Léegi xale bi, am na benn xale bu ñuy woowee Ibrahima Dia, mi ngi yuuxu, mais xam nga oto bu ñu tëj ba mu fa hermétiquement bâché ko, pour nga dégg kii bi da ngay dégg bruit rek mais doo xam. Lañ ñëw jege si di dégg loolu nag. Nee naa leen c'était le 8 janvier, noté leen disparition le 4, le 4, le 5, le 6, le 7 ba le 8 janvier lañu à midi lañ dégg bruit bi. Ñu ne boy am na lu yuuxu fii, lii est-ce que du bruit nit? Ci lañ dawee xotti bâche bi. Bu ñu xottee bâche bi, allahu akbar, lañ gis kii di Ibrahima Dia def taatu neen, kooyu neen, ni ko ndeyam juree. Xale boobu jàkkaarloo ak vitre oto bi di leen xool nii, ñoom ñu tiit. Ki nga xam ne mooy Souleymane ak yuuxu ne non, lii du nit, parce que yaramu neen lañ ko gis. Moom Ibrahima Dia mu téye loxo yi nii ci vitre bi di leen xool. Ñoom nee nañ maanaam bu ñu defee investigation yi, nee nañ ñoom sax dañoo foog ni dëmm la ñu gis, dëmm, ndax ni xale bi jeexee, ni mu mel, ni mu xullee bët yi, ni mu defee nii mel ni ku leen di tiital, dañu arrière, ñu ne lii du nit. Ci la ñuy dawee jël ay xeer pour toj, pour xool lan la. Bu ñu tojee ñu gis ni Ibrahima Dia dañ ko futti ba mu jeex tàkk. Benn yërëm waxoon naa leen ni mi ngi soloon maillot vert blanc bu ñu flocage Ibu. Donc bu ñu tojee ñu gis Ibrahima taxaw ni asphyxié wu. Ñu toj beneen bi, fekk Ibrahima Fall ñi ngi ko wàcce ci suuf, tànk yi sëpp ci Ibrahima Dia mi ngi nekkoon fi chauffeur bi nekk ci kanam, Ibrahima Fall mi ngi nekkee ci chauffeur bi fu muy nekk, client bi à droite. Foofu la Ibrahima Fall ñu sukkuloo ko ci suuf, mu def nii jàkkaarloog vitre oto bi, def nii, ñaari bët yi deñ. Moom rey nañ ko, moom dañ ko rey. Jëbi mi ngi néewi, jëbi ngi day nii, bët yi dañ ko loqati. Mooy maanaam comme dañu wax Sénégal naan ki ñu rey, ki mu mujjee gis mooy des ci bët yi. Donc mooy ñi nga xam ni comme jànguñu, ñu loqati ñaari bët yi. Moom mi nga xam ne daa dee, ñu loqati ñaari bët yi, mu am ay pax, ay pax lañ fa gis. Mu def nii loxo yi, tànk yi wàcc ci suuf, oto bi ci suuf, mu sukk sukk def nii, mel nu ci côté passager bi ci kanam, mel nu ku wéeru ci kii bi. Bët yi bu ñu dajee, ñu xëcc xëcc ba sonn, mënuñu xëcc mu oto bi te wa ubbeeku, fekk dañ ko tëj hermétiquement. Léegi nag ki nga xam ne di Ibrahima Fall nag mi ngi ak yéreem yu ma leen wax, moom futtiwuñu yéreem. Ibrahima Dia lañ yóbbu ay yéreem, ñu xëcc génn Ibrahima Dia. Ñi ngi bënn fii, bënn bu sori, bënn bu sori. Ñi ngi bënn fii Ibrahima Dia kii dundu, bënn bu sori ci suufu oom bi. Ñi ngi bënn ci loxo bi, baaraam bi, bënn yu sori trop sax, mel ni dañ faa dugal raakol, am lu ñu doon xëcc.
Ci ki nga xam ni mooy Ibrahima Dia ki dund. Ibrahima Fall moom dañoo loqati bët yi, mu am kii bi néew yi. Donc lu ñu njëkk a remarqué mooy góomu Ibrahima Dia yi amul deret, muy mel ni ay nit yu ñuy génne, rey leen, dugal leen ci oto bi, tëj ko, kenn ki tëj ko, keneen ki deewul, toll ci dund ak dee. Donc ñu def lu ñuy def, ñu rey Ibrahima Fall, loqati bët yi, fii am ab kii, ñu bàyyi koog yéreem, mooy t-shirt, chemise bu rouge noir boobu noonu ak kilotam. Ibrahima Dia ñu bënn ci suuf tànk bi, bënn ci suuf genou bi, bënn ci loxo yi. Donc ñu gis ni amul benn trace de sang, mooy wane ni dañ ko jàpp, def loolu, pansement ko, parce que bu dee xale dafa gaañu, day am gisement de sang. Donc ci tànk bi, bu ñu xoolee, amul benn trace su deret, góom rek lañ fa gis. Donc mooy wane ni jël nañ fa lu ñu fa war a prélever, muy deret, xëy na deret bu ñu war a jël ci tànk, fomp ko ba mu set, faj ko, nga xam ni maanaam deret toq fa. Ñu jël li ñu war a jël ci genou bi, amul benn trace de sang, ñu fomp ko ak alcool ba mu set wecc. Jël li ñuy jël ci loxo yi, ci diggante baaraam yi aussi, mu am góom bu profond, mais amul benn trace su deret. Kii nga xam ne nag mooy Ibrahima Fall, jë la am bu néewi ak bët yu ñu luqi, mais amul benn góom, mooy maanaam jamuñu ko paaka. Xëy na soit dañ ko xoj, soit dañ am na luñ ko def, asphyxier ko, waaye daal loolu lañ gis ci ku dee, bët yu ñu loqi. Mais dee bi ba suñu jonn Yàlla tey, enquête yi refusé na pour ñu def autopsie. Gouvernement bi lànk autopsie, la gendarmerie nationale lànk ne duñu autopsie ci moins de 5 jours. Ak li nga xam ni mooy suñu gouvernement bi lànk def autopsie, ne xale bi dafa yàqu, te xale bi dara dalu ko, dañ ko rey, loqati bët yi, dañ ko sang ba mu set, dem suuli ji ko. Donc dañoo lànk ne defuñu autopsie. Te carbone 14 am fii, ay nit dee depuis 1700 nangam, ñu dem yàq kese, ñu mun ci def autopsie. Ñoom ñu ne du ñu def autopsie. Donc ki nga xam ne mooy Ibrahima Fall ak bëtam yi ñu loqati, noonu lañ ko suulee sans autopsie, sans autopsie ak jëbu néew yi. Kii di Ibrahima Dia nag, ñu yóbbu ko ci hôpital bi, ba léegi mi ngi foofu. Ñu jël dossier bi jox ko ki nga xam ni moom mooy le commandant Abdoulaye Mboup bu nekk LGI Mbao, nekk ci gendarmerie bi, moom lañ jox mbir yi. Ñu ñëw, la gendarmerie nationale, les sapeurs pompiers, service d'hygiène, ñoom bu ñu ñëwee, pour rappeler leen ne jour bi nga xam ni Souleymane Traoré ak nijaayu xale yi gis nañ loolu, bu ñu commencé, Badou Pouye, à 3 jours de cela, de la découverte des enfants, dafa yanu njabootam yépp, yóbbu leen kër papam Grand Mbao. Badou Pouye bu ñu woowee sëriñ, à 3 jours, maanaam le 4 bi nga xam ni disparition bi dafa am, le lendemain bu ñuy wër xale yi la Badou Pouye di marabu yanu ay jabaram, yanu doomam, yanu njabootam yépp, yóbbu kër baayam ca Grand Mbao. Moom rek moo fa desoon ba jour bi nga xam ni kii di Souleymane Dia ak mbokk ya gis nañ, toog nañ yor moto bi. Boobu Badou Pouye mi ngi jàkkaarloog ñoom ci terrasse bi, wax naa ak ñoom sax. Ki nga xam ne Souleymane Traoré taxawloog moom kër, ne ko: "Mais grand, doo ñëw ma jaay la oto bi?" Boobu gisaguñ xale yi. "Doo ñëw ma jaay la moto bi, comme yow oto rek ngay yor?" Ñu tooñante. Badou Pouye génnee ci wàcc, boobu gisaguñ xale yi, génnee ci porte devant bi, taal benn otom dem. Donc moment boobu, comme si Badou Pouye dafa yëg ni ñii dinañ yëg tey ci derrière, parce que foofu ñu taxaw Foofu ginnaaw la, du kanam. Gars yi ci kanam la ñuy faral di nekk, ci kanamu kër. Ginnaaw kër foofu Badou kii bi rek moo fa nekk, lac bi ak Badou Pouye moo fa gaare ay otoom. Kon foofu la xale yi nekk, ci ginnaaw deuxième porte bi, ci derrière bi la, àll boobu. Foofu dafa àlle, kër yi bëriwuñ foofu, lac bee fa nekk. Donc foofu lañ def xale ya, ci biir oto Badou Pouye. Donc bu mu taxawee ci terrasse bi jour boobu, gis ni Souleymane Traoré ak nijaayi xale yi taxaw nañ foofu, ci la taxaw ci balcon bi, xool leen, wax ak ñoom. Après ci la daw génn, jël otoom dem. Boobu nag nee naa leen à 4 jours de cela ou 3 jours, yóbbu na njabootam yépp, vidé na këram, bàyyi fa benn handicapé bu ñu woowee Diallo ak ñaari bëkk néegam. Bu mu demee, même pas 30 minutes lañ découvrir xale yi ci biir oto bi. Donc ce qui c'est li ci am am ci, ñu toj affaire yeeg yooyu, ñu woo la police, woo la gendarmerie, woo et cetera et cetera. Gendarmerie Mbao moo ñëw, sapeur pompier, après tant de temps. Bu ñu ñëwee, ñu jéem a dajji affaire yi ba sonn, mënuñu ko dajji. Maanaam bunt yi la ñu laaj borom kër gi, ñu ne leen borom kër gi génn na sànq. Ñu fekk ñaari taxawaalukat bëkk néeg, xaw ma, je sais pas, ci biir kër gi, ak ki nga xam ne mooy Diallo, mooy benn handicapé guinéen. Donc ñu laaj leen, ñu ne non, ñoom xamuñu nu mu demee. Ci lañ woowee Badou Pouye, mu ne leen oto bi mënuñu ko ubbi tant que moteur bi, batterie bi nekku ci. Fekk ñoom dañoo génne batterie bi, dañoo génne batterie oto bi. Il a fallu ki nga xam ni moom mooy Badou woote, gars yi génne batterie bi, dugal ko pour mun a daaj ubbi buntu oto yi. Ñu jël nag affaire yi, xale yi, ki ñu loqati bët yi muy Ibrahima Fall ak Ibrahima Dia, yóbbu hôpital. Mais di leen xamal ni ba suñu jon Yàlla tey ba suul nañ Ibrahima Fall sans autopsie. Xale bu ñu loqati bëtam yi, rey ko rey wu ñaaw, ba nii amul autopsie. Entre le 4 et le 8, yaram bu ci yàqu, yàqu, yàqu ba mënuñu ko autopsie amul. Entre le 4 et le 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4 jours nga ne mënoo autopsie yaram, loolu mënul nekk. Donc ngeen noté gum foofu, indexé le gouvernement sénégalais, la gendarmerie nationale. Pourquoi en moins de 4 jours de crime ñu bëgg a fomp trace yi, ne mënuñu def autopsie? Ngeen jàpp, ngeen jàppagum, ñu avancé. Ñu jël affaire yi jox ko le commandant Abdoulaye Mboup et ki nga xam ni mooy adjudant Bakhoum. Ñu jox leen dossier. Adjudant Bakhoum mooy enquête, ñu jox ko Abdoulaye Mboup. Ki nga xam ni mooy Badou Pouye nag, ba suñu jonn Yàlla tey, donc jàpp leen oto bi amuloon batterie ba pare, dañoo dindi pneu derrière, pneu devant bi, dañoo dindi benn pneu bi. Oto bi bu ñu koy bâché, dañoo dindi batterie bi, dañoo préparer crime bi parce que dañoo dindi pneu devant bi, benn pneu bi. Boo leen xoolee ci vidéo bi sax, pneu devant bi dañ ko tëbal. Donc dañoo dindi batterie bi, dindi pneu devant bi, tëj ko, muur ko bâche, dugal ci boy yi, jël bâche yi takk ko ci pneu yi ba mu dëgër këcc. Donc nga xam ne lii c'est prémédité, c'est très préparé. Sàcc nañ xale yi depuis le 4 janvier, yóbbu leen, def ay prélèvement de sang, rey leen, rey kenn ki, loqati bët yi, def li ñuy def yépp, jëlaat xale yi nuitamment, dugal ko ci oto bi, tëj ko, génne batterie bi, génne pneu bi, muur ko bâche bi, jël bâche bi takk ko baax a baax ba mu dëgër këcc ci pneu bi, ci buntu derrière, buntu këru, deuxième buntu kër derrière bu Badou Pouye, fu muy defee sacrifice am yi, fu muy reyee xar yi, nag yi, nag yu ñuul yi, dagg bopp yi, génne xol bi, sànni ci dex bi. Loolu waa koñ bi yëpp seede nañ ni loolu moom xamal nañ ko Badou Pouye ne moom loolu mooy liggéeyam: xar fa fuufa, coriandre, débat, takk sëriñtu, sëf, suul, suuru. Loolu moom mooy liggéeyam, loolu lay liggéey. Buñ ko yóbbee nag ci ki nga xam ni mooy le commandant Mboup, ñu ñëw def seen affaire, indi la gendarme, police criminelle, def ay affaire kucci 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 kucci. Ba suñu jonn Yàlla tey, ma waxal leen dara, dugguñu kër Badou Pouye, fouillé ko de fond en comble, fouillé wuñ ko benn yoon. Ñëw nañ ànd ak Badou Pouye, ñëw ne leen na leen won caméra yi, parce que foofu dafa am ay caméra.
Ñu ñëw jël disque dur bi bu caméra yi, yóbbu ko. Mais ba léegi fouillé wuñ de fond en comble kër Badou Pouye. Bi coow li amee nag ba ñu gis xale yi, waa kër Badou Pouye, mooy ñaar ñu ma leen wax noonu ak ki nga xam ni mooy Diallo, muy ñetti ñooñu. Gars yi, bu coow li amee foofu, ñoom seen bopp jël nañ ay gourdin yu ñu yor foofu noonu, xaw a toj tuuti kër gi, tiire nañ fa balu fetal. Parce que Badou Pouye bu mu ñëwee, moom génn na balu fetal, dóor na balu fetal ca koñ ba tël. Waa koñ ba yëpp seere nañ ko ne Badou Pouye dóor na fi balu fetal. Donc bu mu ñëwee, génn na balu fa carrément fetal, na ko tël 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 ci kaw ay balu fetal. Ñu ne ñoom dañoo saccagé seen kër, ñu ne booy yi dañoo saccagé, te ba léegi mënuñu la wax kan ku saccagé seen kër. Donc ñoom ñu ne dañoo saccagé seen kër. Ci ñi nga xam ne yàgg nañ dëkk, ay ñoom Souleymane Traoré, këram moo taxaloog kër Badou Pouye. Boo ci tegee ñaar, kër ñoom Ibrahima Fall la, nga teg ci ñett, kër Ibrahima Diallo. Donc même koñ bi, même espace bi. Donc bu ñu demee yóbbu affaire bi, gars yi ñëw def seen enquête, def lépp nag, ni bàyyi fa oto bi dem. Di xamal ni Badou Pouye ba léegi kenn arrêté wu ko. Di leen xamal ni Badou Pouye ba léegi kenn duggul ci kër gi fouillé ko de fond en comble, xool yëre xale yi, direct trace, dara amu fa, dara, à part jël disque dur li nga xam ne mooy caméra yi yóbbu. Le 30 la yóbbu la, waaw, mi ngi nii, le 30 la yóbbu toute sa famille Mbao. Le 4, le 4 la ñu remarqué, jàpp leen, le 30 lañ remarqué Badou Pouye jël njabootam yépp yóbbu leen ci kër papam Grand Mbao, te këru quatre étages la. Le 4 janvier, le 30 décembre la leen yóbbu, ba suñ jon Yàlla te ñëwuñu. Le 4 janvier la xale yi disparaître, ñu découvrir leen le 8. Jour boobu Badou Pouye mi ngi fa. À 30 minutes avant ñu leen di découvrir, dugg na otoom dem. Mooy bi nga xam ni gis na ni ñoom Souleymane ak yooyu ñu ngi taxaw foofu di vider seeni moto bi. Donc loolu bu mu amee, gendarmerie jël affaire yi, LGI Mbao, le commandant Abdoulaye Mboup commencé di woo njaboot yi. Mu woo ki nga xam ni mooy Souleymane Traoré, ki mu taqaloon kër. Nu mu ko wooyee nag moom mooy Badou Pouye dafa dem ci chef de quartier bi ne ko booy koñ bi ñoo saccagé këram, jël ay tur, comme man tudduma Mollah Morgun, mu dem bind, mu jox chef de quartier bi liste de 11 personnes, ne leen ñii ñoo saccagé sama kër. Chef de quartier bi dem yóbbu ko fi nga xam ne mooy gendarmerie, ñu bind plainte, dem jox gars yi ay tur, ay Jean, ay Christophe, ay Badouma, turu koñ yi quoi. Kuñ ñëw, chef de quartier bi ku mu jox, ñu ne ko non, kii tuddul li. Mu dem delloo. Ki nga xam ni mooy le commandant Abdoulaye Mboup indi plainte jox ko Souleymane Traoré, ne ko kaay nga wuy si. Wax naa leen Souleymane Traoré moo découvrir xale yi. Souleymane Traoré dem, mu jàpp ko, dugal ko ci grille bi. Souleymane Traoré ne ko lan laa def? Mu ne ko dangaa menacé de mort kiñ naan l'handicapé Diallo. Mu ne ko handicapé Diallo man? Mu ne ko bu ngeen ñëwee foofu di découvrir xale yi, dangaa menacé de mort handicapé boobu noonu di Diallo, mooy nekk gardien, te du gardien, c'est un Guinéen, daw na sax, te kooku ba nii la daw, kenn gisu ko, te musul taxaw ci gendarmerie. Nee naa leen chef de quartier bi moo dem indi tur, gars yi ne ko tudd ñu lii, ñu dem, commandant bi jógal boppam ñëw indi plainte bi, ñëw jël jox ko Souleymane Traoré. Souleymane Traoré ñëw wuy si, dugal ko ci kaso bi, ne ko da ngaa menacé de mort un certain Diallo.
Mu ne ko kooku laalewuma dara ak moom, dara, dara, xaw ma ko sax. Te comment te Diallo boobu ba léegi Souleymane Traoré gisu ko, indiwuñ ko ci gendarmerie, enquête uñ ko dara. Donc ba suñu yoon Yàlla tey, ki ngi di Souleymane Traoré, suba lañ koy defeere. Ki gis xale yi, ñu ne ko da ngaa menacé de mort. Au lieu ñu lijjanti xale yi, ku leen rey ak ñu leen reyee, seen yoon nekku ci. Ñoom dañoo jàpp ki gis xale bi, ki sauvé ki nga xam ni mooy Ibrahima Dia. Moom lañ ne da ngaa mën a ñen kooku di Souleymane Traoré taqaloo kër ki nga xam ne mooy Badou Pouye, ñu jàpp ko ne yow da ngaa menacé un certain Diallo, dugal ko ci kaso bi. Ba suñ jonn Yàlla tey mi ngi fa. Buñ ko yëgee, kii nga xam ni moom mooy papay Ibrahima Dia dem fa ne waaw, lii nan la mën a demee? Yéen ñi ñu rey, rey suñuy doom, loqati bët, crime yu doy waar, lijjanti wuñ ko, ngeen di jàpp ay nit yoo xam ni ñoom ñoo gis sax xale yi, ne da ngeen menacé yu kenn xamul. Xanaa rey fu rey nekk fan lu fa menacé, dafa ngaa menacé de mort, te ñu rey ay xale, ay xale de 5 ans. Donc bu mu demee gendarmerie moom it, di ñu koy wooyee Zeus, di Saliou Dia, ñu koy wooyee Zeus, mu dem pour xooli ji ki nga xam ne mooy Souleymane Traoré. Ñu ne ko yow sa wax dafa bari, yaa ngi def ay vidéo di wax, dugal ko moom it ci kaso bi. Mooy ki nga xam ni mooy baayu Ibrahima Dia, ki nga xam dañoo bënn tànk bi, bënn genou bi, bënn loxo bi, def ko yaramu neen. Kooku bu papaam moo dem ca LG yi Mbao pour xooli ji Souleymane Dia, Souleymane Traoré dëkkandoom boobu. Lu tax ñu jàpp ko? Moom commandant Mbuub Abdoulaye ne ko yow it da ngaa bëri wax, dugal ko ci kaso bi. Ba suñu jonn Yàlla tey, ki nga xam ne mooy baayu Ibrahima Dia, ñu rey sëtam, ñu rey jarbaatam di Ibrahima Fall, gaañ doomam mu nekk dans le coma, te prélevé ci yaramam. Donc moom it dañ ko jàpp, moom commandant bi da ko yow da ngaa bëri wax, sa wax dafa bari. Kon nag di leen xamal ni papay xale yi, kenn ci xale yi ak ki nga xam ni moo gis xale yi, jamono jii may wax ak yéen nii, ñu ngi ci LG yi Mbao, ñu téye leen fa. Waaye nag dafa am lu ci am. Badou bu mu génnee, danaa leen woon ay preuve. Badou day ñëw jaabante foofu, mais bu ñëwee da leen di menacer. Ba mu njëkkee ñëw, le commandant Abdoulaye Mbuub ne ko waa Badou, yow na sa xel dal, yow doo rey sax mbóot bay rey nit. Ku la xool xam ni doo rey sax mbóot bay rey nit. Commandant bi Abdoulaye Mbuub ne ko yow, ku la xool xam ni doo rey sax mbóot bay rey nit, mais ñii dinaa leen won ni laal nañ laalaake. Moom le commandant de brigade LG yi Mbao ne Badou, yow na sa xel dal, ku la xool xam ni doo rey sax mbóot bay rey nit. Ne ko nag na nga xam ni fàttewuma teraanga yi nga ma ji, fàttewuma Badou, fàttewuma teraanga yi nga ma ji, te ku la xool xam ni doo rey mbóot bay rey nit. Kon na sa xel dal. Loolu la ko Abdoulaye Mbuub wax. Ba nii visité wuñ këram, musuñu ko interpellé, jàppuñu ko benn yoon. Badou ngi dox ay soxlaam, njaboota nga mi ngi dox ay soxlaam, mi ngi ci yema mbaayam, defuñu dara. Donc ñi nga xam ni sax ñoom la ñu rey seen doom yi, ñi découvrir ñoo nekk ci kaso bi jamono ji. Ba suba lañ leen di déférer au parquet. Au lieu ñu jàpp kenn ci kër googu, jàppuñu kenn. Du handicapé bi daw, du ña fa nekk, du lan moo tax Badou yóbbu doomam la ay njabootam le 30 décembre, xale yi réer le 4 janvier, mu daw kër ga, génn kër ga le 8 janvier, jour bi ñu découvrir xale yi, dara amu ci. Donc Badou ci boppam la ñu bàyyi mu libre comme l'air, ñu jàpp njaboot googu noonu dugal ci kaso yi. Ndax nee na kër gam dañ ko saccagé, mu tiire fa ay bal fetal ci koñ bi. Donc Badou Pouye jabaram def message, ñu capturer ko, moom laa leen di indil.
Mu menacé waa koñ bi ne leen yéen ñëpp Badou Pouye dina leen dugal ci kaso yi. Yéen ñëpp ku ci yemul Badou Pouye dina la dugal ci kaso bi. Donc dañ leen koy jox ngeen am ko sur le plat, ngeen gis jabaram bu ñuy woowee May Aram, mooy quatrième femme am. Jabaram bu ñuy woowee May Aram mooy quatrième femme am, moo menacé waa koñ bi. Kii mooy Badou, waa ji mooy Badou Pouye. Xool leen toxkatu yàmbaa bi mooy Badou Pouye, xërëmër bi mooy Badou Pouye, defkat bi mooy Badou Pouye ak rasta bandem. Kii mooy Badou Pouye, kii mooy def sacrifice yi, moom mooy ku ñu woowee naan Sëriñ Badou Pouye. Mooy kii mooy Badou Pouye, ngeen xool ko bu baax, Badou Pouye. Voilà, kii xool leen kanam gi, kii mooy Badou Pouye. Kii la sëriñ bi wax ne ko yow ku la xool xam ni doo rey sax mbóot bay rey nit, waaye Badou fàttewuma teraanga yi nga ma defal. Mi ngi kii mooy Badou Pouye, mooy Badou Pouye, libre comme l'air, di dox ay soxlaam, kenn laalu ko, kenn arrêté wu ko. Mooy yóbbu njabootam le 30 décembre. Ñu remarqué disparition xale yi le 4, le 8 ñu gis leen mu daw. Le 8 boobu noonu la daw ba suñ jonn Yàlla tey. Yu mu fa ñëw mooy ubbil gaa yi ñu dugg jël disque dur caméra yi yóbbu, point. Ba suñ jonn Yàlla tey mi ngi dox ay soxla. Léegi nag kii mooy jabaram, quatrième femme am, mooy xale yi ñi nga xam ne dañ leen di jox ay xërëm, naan loo leen ay mbir, ñu topp bandi yi, bandi salte yi, ñi leen di tëddee di leen fooyee. Ne kii mooy quatrième jabaram, mi ngi tudd May Aram. Moo menacé nag waa koñ bi, moo def snap, mi ngi nii, moo def kii lii, mi ngi nii, May Aram mi ngi nii, xool leen May Aram, May Aram moo nekk nii. Donc May Aram lii da ko def ci statut am bu WhatsApp, statut WhatsApp. May Aram ne leen accusation sans preuve ci ñun la njëkkee, waaye ku ci sa loxo nekk di nga dugg incha Allah. Waaw, nee na ñu accuser leen sans ay preuve, ci ñoom lañ njëkkee, waaye ku ci dugg, maanaam ku leen accuser di nga dugg incha Allah. Donc moom la menacé waa koñ ba, maanaam dina leen jàpp yéen ñëpp, noq leen ci kaso yi, yéen waa koñ bi, képp ku ci wax, ku ci yëy yàbbi ci, ku ci sax wax ni dañoo rey sama doom, di nga mujj ci kaso bi. Donc moom la jabaram muy May Aram, quatrième femme am, def pour wax ko waa koñ ba, xamal leen ni ñi ngi seen tànk te yéen ñëpp la Badou Pouye di dugal ci kaso yi. Voilà, kii moom mooy papa yi Ibrahima Fall, Modou Fall. Waa gouvernement bi noppiloo, gendarmerie bi noppiloo, ne la buñ ko déggatee nga wax sax rek ñu dugal la ci kaso bi, buñ la déggee nga wax sax ñu dugal la ci kaso bi. Kii moom mooy Zeus di Saliou Dia, moom it moom moo jur Ibrahima Dia, moom jàpp nañ ko dugal ko ci kaso bi déjà parce que ñu ne dafa bëri wax. Kii mooy ndeysaan Souleymane Traoré, ki gis xale yi, moom it dañ ko ne da ngaa menacé de mort un certain Diallo, dugal ko ci kaso yi. Kii mooy Ibrahima Souleymane Traoré, sosal ko ne dafa doon tux yàmba, fekk motom la yore woon foofu. Voilà, mi ngi nii. Donc kii mii ci kaso bi, menacé nañ waa kër ga ne bu leen génn, bu leen waxati, tëj leen seen gémmiñ yi parce que da ngeen laal laalaake. Ñoom gendarmerie LG Mbao gii di nga xam ne moom mooy le commandant Abdoulaye Mboup et l'adjudant Bakhoum menacé waa kër googu yépp Ne leen seen néew doo leen ko fi jooyee, di ngeen noppi tëj seen gémmiñ yi, mala yéen ñëpp la ñuy dugal ci kaso bi. Donc kii moom mooy Souleymane Traoré bu ñu arrêté. Papa xale yi nii di wax.
Yoon topp ko si, ndax mi ngi si dëkk bi di dawal ay otoom.
Wax na dëgg.
Ànd ak jabaram ju mu nopp, di tourner fu mu neex, fu ko neex si dëkk bi. Foog ne ñun dañuy yeex, xaw ma lu def wala defut, waaye man oto bi ma fekk laay accusé de.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Oto bi ma fekk laay accusé de.
Oto baa ngi nii.
Man borom oto bi ma fekk laay accusé de.
Waaw.
Man borom oto bi ma fekk laay accusé.
Waaw.
Bàyyi.
Donc moom it ñu jàpp dugal ci kaso bi, ay mbokkam ñu arrêté leen, ne leen bu leen yëy, bu leen yàbbi. Donc xamal nañ leen ni oto bi dañoo dindi batterie bi, dañoo dindi benn pneu bi, takk ko bu mu dëgër, dugal ci xale yi. Donc ñu refuser def autopsie. Donc ci ginnaaw kër, derrière deuxième porte bi, porte derrière bi, foofu la Badou Pouye gaare ay otoom, def fa parking ci dex bi, ci wetu dex bi. Donc délégué de quartier bi nag di Moussa Ba, di un illettré, mënul sax lire A ni B, bëgg xaalis. Bu ñu defee enquête bi, nekk naaféq, nekk seytaan, nekk ab waa ba jibba, moo njëkk a bind plainte, bind turu ñi nga xam ne noonu lañ leen di tuddee rek, yóbbul gendarmerie pour ñu ñëw jàpp ñooñu ñu ne ñoo saccagé kër oto boo xam ni ay nit, xale yu ndaw lañ fa fekk, ñu rey leen, loqati ay bët, bënn seen tànk yi, bënn seen. Chef de quartier bi nga xam ni mooy Moussa Ba, di un illettré, jàngul, mënul bind turam, bëgg na xaalis, naafeq la, seytaane la, waa ba jibba la, yàqkat la, gëmul dara, moo njëkk indi plainte yi. Bu ñu paree, le commandant moo indi plainte bi. Te xale yoo xam ni ñoo fowandoo, màggandoo. Donc ki nga xam ni moom moo ko gis ak Souleymane Traoré, ki nekkoon ak Souleymane Traoré, ku ma leen won, ak kenn ci nijaayu papay xal, parce que papam, papay Ibrahima Fall muy Modou Fall, ak ki nga xam ne mooy Cheikh Fall jàmm gën, ñoo bokk ndey ak baay. Donc Cheikh Fall jàmm gën moo fa nekkoon taxaw ak Souleymane Traoré. Badou Pouye gis leen, daw bàyyi leen fa ba bu ñuy découvrir xale yi. Diggante nag kër Badou Pouye ak kër xale yi matul 30 mètres. Trois maisons moo nekk seen diggante. Kër Ibrahima Fall, kër Ibrahima Dia, même pas 30 mètres, kër Badou Pouye, kër Souleymane Traoré. Donc brigade gendarmerie Mbao bi defuñu ay enquête approfondie profondément, jàpp ñu ba léegi kenn ci njabootu ki nga xam ne mooy Badou Pouye, du jabar, du doom. Ñi ngay ravager këru jàmbur yi, ñi nga xam ne lañ rey, ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen njaboot, ñi nga xam ne ñoo gis xale yi ñii dee dee gu ñaaw, ñii ñu gaañ leen gaañ bu ñaaw, ñooñu lañ nekk di jàpp, naan leen yéen a menacé, yéen a génn vidéo, yéen a wax ak yéen a. Donc loolu la gendarmerie Mbao, des bandits de grand chemin, ku ci mel nii le commandant bu ma leen di wax, le commandant Abdoulaye Mboup, bi wax ni Badou Pouye mënul rey sax melentaan, mënul rey sax mbóot bay rey nit. Des bandits de grand chemin dirigent nos institutions. Donc Badou ñu xamee ko ci ay sacrifice, ci def ay sacrifice, di def fétiche, di dagg ay xolu, di indi na fa sax nag ak doom bu ndaw, tëral yaay ji, ren di daggate ko, këppati ci nag bu ndaw bi, di ko xool nii, mu jël xol bi am lum ci def, yóbbu ko ba ci dex ba, sànni ko fa, jël yàpp ba daggate, sacrifié.
Ku yàgg sax def ay sacrifice la. Kooku ñëpp koo ko xam ci koñ bi ne yàgg na def ay sacrifice, di jël dajale yàpp bi di jox koñ baag, di def ay yàgg na tamit. Bii mooy deuxième fois bu mu dóoree fetal ci kaw, parce que mus na dugg jarbaatam, doomam mus na am problème ak jarbaatu ki nga xam ne mooy ñoom famille, la famille Dia, mu ñëw foofu menacé leen, génn fetal dóor ko ci kaw. Donc c'est pas la première ni la deuxième fois. Badou Pouye, waa koñ ba yëpp nee nañ yàgg na jël fetal ci kanamu ñëpp, koñ ba yëpp ko xam fetal ci Badou nga ko gisee, di jël fetal di dóor ci kaw di wàcce, te kenn musu ko jàpp. Loolu waa koñ ba, même doomam mus na am problème ak jarbaatu la famille Dia, fa la ñëw dóor fetal ci biir kër ga, ci digg kër ga, fekk ponkal yi yëpp taxaw, mu menacé parce que doomam lañ moo doon xeex, mu dem foofu boole ko, mu génne fetalam armé, dugg kër jàmbur yi, menacé, dóor ay balu fetal ci kaw. Loolu koñ bi yëpp ñoo ko remarqué d'après les enquêtes que yàgg na ko def, génn ay fetal tiire ci kaw te du mujj fenn, menacé waa koñ ba, teg leen fitna te kenn ñemewut a wax, di def ay sacrifice ci biir koñ bi. Donc te daw yóbbu njabootam. Léegi ba suñu jonn Yàlla tey ñi ngi interpellé noonu, ba suñu jonn Yàlla tey jàpp ñu benn yoon ki nga xam ni mooy Badou Pouye bi nga xam ni moom lañ fekk ci buntu këram, oto bu mu yàgg a bâché, yàgg a tëj. Ndeem yàgg nañ dégg ay bëy yu ñu fay dugal ci biir bëy yi, xay ci biir oto bi. Oto boobu nag oto buy daw la, oto buy daw, du oto bu fa gaare. Te Badou Pouye voyagé wul comme yenn fenkat yii di wax naan Badou Pouye dafa voyagé wul. Déedéet, Badou Pouye voyagé wul, musul voyagé, fa la toog. Jour bi ñu découvrir xale yi, Badou Pouye mi ngi fa. À 30 minutes avant découverte bi la daw dem rejoindre njabootam. Kon wax naa leen date yi, le 30 décembre la yóbbu njaboot gi yëpp, buub leen, bàyyi ca kër ga ñaari bëkk nekk ak Jàllo Guinéen bu handicapé, mu lu mu wax naan ay kokoy gardien. Donc ñëw nekkaat ak ñoom ba bu jour bi ñuy booy nekkee ci ginnaaw derrière noonu yor moto yeeg yooyu, mu xam ne ñii dinañ découvrir affaire bi, ci la dawee. Ba buñ koy découvrir di dajjeeg yooyu, Badou ñëw. Ba après la police mooy la gendarmerie moom moo ñëw, LGI ñu ñëw nag foofu commencé def seeni nuux ñaax ñaax ba, mais ba léegi kenn duggul kër Badou Pouye, enquête de fond en comble. Ñi spécialistes yi dugguñu fa ba léegi pour xool affaire yi, dañoo dugg rek jël caméra ya, xool caméra ya, nangam ak nangam. Ci la amee nag kenn koo xam ni dafa ñëwoon foofu di seet si ñoom papay xale bu ñu jàpp, ndax nee nañ dafay wax ci média yi, ñu rey sa doom, ñu ne waroo wax, noppil, téye sa gémmiñ. Badou di njaaba njalle, di tëddee ay jabaram, di taxawaalu, di wëndaalu, di dawal ay otom, nga jàpp famille yi nga xam ni ñoom ñoo ñàkk seen njaboot, nga leen di menacer ne duñu wax, nañ noppi, nañ téye seen gémmiñ. Badou dox lu ko neexee, nga jàpp ay léegi ci waa kër ga di jàpp di kii. Donc ñu woo Sénégal yëpp nag ñu taxaw ci lii. Injustice bu doy waar a ngi nii, amul lu ko gën a metti. Jàpp, rey say doom, sacrifier sa njaboot, fétiche leen ba pare, jàpp baay ba tëj, jàpp ki découvrir tëj. Ci lan? Bu fekkoon sax dañoo def, mais defuñu, ñàkk ba pare ñu jàpp leen, dugal leen ci kaso yi, naan dañ leen di déférer. Kon ñu appeler tous les Sénégalais ñu taxawu njaboot gii nga xam ne ñi ngi souffrir, ñi ngi souffrir en silence, ñi ngi daj loo xam ni ku ko dajoon ci yéen doo nalaw, ku ko dajoon ci yéen doo lekk, ku ko dajoon ci yéen doo naan. Ay xale yu ndaw ak àqu njureel nu mu mettee ak nu mu mettee nga dundal sa njaboot 5 ans, xale yu ndaw nga disparaître loo leen nii, rey leen rey yu ñaaw, rey leen, daggatal leen, def leen loo xam ni ba pare ba suñ jonn Yàlla tey jàppuñu benn criminel. Te tant que jàppuñu Badou, mënuñu jàpp criminel. Parce que non, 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 mais bu otoom lañ fekk, oto bu ñu tëj, bu ñu verrouillé, bu ñu takk bâche, ay lañ fekk ay xale. Donc kooku ba leneen di am, kooku dañ ko war a arrêté. Bu doon Amérique la, dañuy arrêté Badou Pouye, du dox. Bu doon Canada la, dañuy arrêté Badou Pouye, du dox. Bu doon Europe la, dañuy arrêté Badou Pouye, du dox.
Seul au Sénégal, un régime de bandits de grand chemin, de criminels, de commandants voyous, de commandants véreux, de commandants corrompus ñooy mun a jël Badou bàyyi ko muy dox ay soxlaam, ñu jàpp njaboot gi. Donc ñuy woo Sénégalais yépp ngeen taxawu njaboot yooyu, lillahi wa rasul, di woo avocat yépp ngeen def bouclier humain, taxawu njaboot googu, ndax ñi ngi dund lu gën a pire jamono ji. Amul ku leen gën a metti la li ñuy dund jamono ji. Doomu aadama doxul ci Sénégal ku leen gën a metti la li ñuy dund jamono ji. Kenn ci ñoom mënatul wax, kenn mënatul yëy, kenn mënatul yàbbi, te ñu suul seeni doom di jooy, ñu ne leen doo leen ko fi jooyee. Donc ñu ngi woo bépp Sénégalais, loo mën nga def ko ci, loo mën nga jàpp ci, te Yàlla moo lay fay. Ngeen dimbale leen lillahi wa rasuli, ngeen taxawu leen te Yàlla tax, ndax njaboot goo xam ni ñoo defuñu, yëguñu, tinuñu, ñu leen teg coono goo xam ni mu Yàlla sax tegu ko ay doomu aadama. Ba suñu jonn Yàlla tey ñàkk seeni njaboot, seeni ba léegi ki nga xam ne mooy Ibrahima Dia mi ngi ci hôpital ba. Baay ja jàpp nañ ko, ki jur doom ja jàpp nañ ko, doom jaa ngi nekk ci hôpital ba, ñu jàpp baay ja. Doom ji, baay ji nga xam ne day liggéey di jox, parce que doom ji fajuñu ko gratuitement, lépp day fay. Baay ji moo fa doon dem di jël weccatam di jox ñuy faj doom ji ci gaañ yi ñu ko gaañ ak mu nekk dans le coma et tout ça. Jàpp nañ baay ji, ki gis xale yi jàpp nañ ko. Donc di woo bépp Sénégalais ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, jëlal sa bopp, nga jël situation boobu def ko sa bopp, jàpp ne tey bu ñu defoon ni sa doom, tey bu ñu ko defoon sa jarbaat nooy def, tey bu ñu ko defoon sa sët nooy def? Nga taxaw ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, nga jàppale la famille Dia, la famille Fall, ci ñu retrouver, ñu xam kan moo rey seen doom, ñu xam ñan ñoo sacrifier seen doom, ñan ñoo jël sacrifier seen doom. Ñu damay ñaan Sénégalais yi ngeen def ko seen combat, ngeen partagé ko, ngeen wax ci, ngeen yëy ci, ngeen yàbbi ci, ngeen dem auprès de la famille, ngeen soutenir leen, parce que jamono ji kenn taxawu leen. Boo leen xoolee xam ne dañoo am, même papa yi Ibrahima Fall dafa am jamono ji ay trouble psychologique. Même jamono ji papa yi Ibrahima Fall dafa am ay trouble psychologique. Baay Ibrahima Dia moom, baay jaa ngi noonu ñu téye. Donc lii doy na waar sama gars yi, lii kéemtaane na, yéeme na. Te jamono ji Sénégal ba Sénégal daj, situation yu njaboot googu di dund, amul ku ko sa baay di dund jamono ji Sénégal, amul ku sa yaay di dund loolu, amul ku sa mbokk di dund loolu. Donc ñuy woo bépp Sénégalais, lillahi wa rasuli, nga xool ci Yàlla taxawu leen, nga xool ci Yàlla dem vers eux, nga dem ci ñoom jàppale leen, muy avocat, muy juge, muy ku mën a doon, pour ñu retrouver wu déjà leur liberté, mooy ki nga xam ne mooy Souleymane Traoré ak ki nga xam ne moom mooy Zeus di baayu Ibrahima Dia, di Saliou Dia, retrouver déjà la liberté, ñu bàyyi leen ñu dem seen kër yi, mun a dëj seen i njaboot, mun a toppatoo seen i njaboot, mun a dem faji doom bi nga xam ni moom mi ngi ci dund rek dee. Ki ñu suuli ñoom tam ñu def leen dëj, mais may ñu leen sax fu ñu leen dëjalee. Muy lu catastrophique, lu kéemtaane. Te ay yére ki nga xam ni moom mooy Ibrahima Dia disparaître na, mooy ki nga xam ne reyuñu ko. Ki nga xam ne nag mooy dañ ko rey loqati bëtam, moom ay yéreem, chemise am bi fekk nañ ko ak moom ak tubéyam bu ndaw boobu, ndeysaan. Donc di woo Sénégalais yi ci dimbale njaboot gi. Sonn nañ, munuñu wax, munuñu yëy, munuñu yàbbi, munuñu jooy, munuñu joytu, te ñoom lañ rey seen njaboot ci reyin gu ñaaw. Ñoom ci seen bopp loolu la ñuy dund jamono ji, loolu la ñuy dund ci koo xam ne daf leen di fitnaal, ne leen dina leen tëj ñoom ñëpp, ne dina leen dóor ci kaso yi ñoom ñëpp. Ab nit kese bu nekk ci koñ, mujjee ñëw ci koñ di fa defi sacrifice ay xale yu réer yoo xam ne moom Ibrahima Dia, maillot boobu noonu ñu mu flocage Ibu, yow yaa ko jëndal. Moom Badou Pouye moo jëndal Ibrahima Dia maillot vert blanc boobu ñu def ci flocage Ibu. Dañ koo futti taatu nen comme nu ko ndeyam juree, yóbbu yére yi ba suñ doon Yàlla tey gisuñu yére yi, gisuñu yére bi, gisuñu tubéyam. Ki ñu rey lañ fekk ak yéreem, te dañ leen a yóbbu rey leen, def leen lu leen def, dugal leen ci oto yi, tëj leen ci oto bi hermétiquement, takk ko ci pneu yi, wërale ko bâche oto bi. Bu yaakaar naa ne bu ci Sénégal yépp taxawee dina justice dina am. Yaakaar naa ne bu ci Sénégal yépp defee seeni mbir, ku nekk xool ni lii buñ ko defoon sa doom wala sa sët wala sa jarbaat, di nga am nan looy taxawee. Nekk Sénégal yépp dimbale njaboot yi, sonn nañ ñooñu, sonn nañ ba fu sonn yem, te ñu ngi leen di jaay doole nag. Banditisme d'État catastrophique la ñuy dund jamono ji. Ñu ngi souffrir en silence, ñu ngi souffrir en silence, sonn nañ trop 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 ba fu sonn yem, ba fu sonn yem.
Donc comme nag Badou Pouye en complicité avec Moussa Ba, nga xam ne mooy délégué de quartier bi, un bandit de grand chemin, pas bu ñàkk jom, ñàkk fulla, ñàkk fayda, di indigne, jënd ko, un illettré, jàngul, boppam dara newu ci, ñu indi woon plainte yooyu en complicité avec le commandant Abdoulaye Mboup et l'adjudant Bakhoum, en complicité avec l'adjudant Bakhoum bu yor dossier bi et le commandant Abdoulaye Mboup. Abdoulaye Mboup, buñ ko laajee lan moo tax nga téye xale yi, daf ne ay autorité ñoo ko wax. Lan moo tax nga téye Souleymane? Daf ne ay autorité ñoo ko wax. Lan moo tax nga téye baayu xale bi? Daf ne ay autorité ñoo ko wax. Ki nga xam ne moom mooy Zeus di baayu Ibrahima Dia, bu mu ñëwee di Saliou Dia, bu mu ñëwee di xool, dañ kaa jël dugal ci grille bi. Daa ñëw di xool ci Souleymane, ñu ne ko kaay, yow la, yow yaay bàyyi xale bi, waaw, yow da ngay nekk di wax rek, kaay dugal fii, jeex na. Comme ça, comme ça, nii la ko Abdoulaye Mboup dugalee ci kaso bi, comme ça. Ñëw di xool ci Souleymane, mu ne ko yow la, yow yaay bàyyi booy bi. Saliou Dia hôpital la jóge dem xooli ji doomam ci, nekk fa ba sonn. 17 heures mu ne day jaar dem xooli le jeudi, jeudi bii passé lañ jàpp Souleymane. Jeudi bii passé mu dem di xooli ji Souleymane, ñu ne ko yow yaay Zal, yow la, yow yaay Saliou Dia, Zal 10 heures. Mu ne leen waaw, mu ubbi dugal ko fa. Ba ñu ñëwee njaboot gi ne waa lan la, mu ne non, non, kii day wax, dafa nekk di wax, te ñun ñëpp la ñuy jàpp. Loolu lay wax yéen ñëpp, parce que frère ki nga xam ne mooy Saliou Dia, frère am aussi génn na, mais moom itam dañ ko menacé ne ko commandant bi moom lay jëli. Ñi ngi naan ko noppil, commandant bi nee na yaa ci, yow yaa ci tegu. Donc daal ñoom moom commandant bi dafa décider ravager këru jàmbur, décider fekk ñi nekk ci dund ñoo xam ne dañoo rey seen i njaboot, xale yu ndaw, sacrifier seen i njaboot. Donc mu jàpp njaboot googu di dugal ci kaso yi. Muy Badou Pouye, te nee na ñoom ñëpp lay dugal ci kaso yi, moom Badou Pouye. Ñu suul ay xale sans autopsie ci ay bët yuñ troué, loqati ay bët. Léegi nag lan moo indi tux yàmbaa boobu ñi wax? Ndem tux yàmbaa sax dootul dara. Président yi dañuy tux yàmbaa. Fii ci Canada yàmbaa dafa gratuit te benn dof amu fi nag. Dama lay wax dara de, benn dof amu fi. Boo demee Europe am na ay butigu yàmbaa, ndem dagana lu ma ko de. Ay butigu yàmbaa, ñuy jënd yàmbaa di tux, ñoo la gën a yeewu. Bob Marley toj na àdduna, yàmbaa la doon tux. Amul artiste juddugul Sénégal ba mel ni Bob Marley, yàmbaa la doon tux. Tupac, foo dem ci kaw suuf teg fa tànk, Tupac moo gën a siiw sax suñuy sëriñ, moo gën a siiw sax suñuy sëriñ. Sëriñ boo nekk Sénégal, bu Yàlla musa wàcce Sénégal, Tupac la gën a siiw. Boo demee Inde, Japon, Corée, foo dem ci àdduna xam nañ ko, doon tux yàmbaa. Ak ñeneen ak ñeneen, des penseurs yoo xam ne ñoo teg àdduna, dañuy tux, am nañu 80% dañuy tux yàmbaa. Donc tux yàmbaa ne veut pas dire reykatu nit, ne veut pas dire crime, ne veut pas dire tux yàmbaa du tus. Loolu man maa ko wax fii, du tus, du tus. Dëkk yëpp dañ ko légaliser. Tux yàmbaa du dara. Tux yàmbaa deful nit bandit, deful nit criminel. Léegi ñu fi ëpp alal dañuy tux yàmbaa, ñu fi dàq pensé laa wax ci monde bi dañuy tux yàmbaa. Dañ koy tuxi Europe, Amérique ak partout. Fii c'est gratuit, fii normal, légalisé. Bu dëkk boo dem presque am na fu ñuy mën a toxee ak nangam ak nangam. Man tuxuma toute façon, mais dafa am lu indi tuxum yàmbaa googu. Ñu bëggoon identifier ay ñoom Souleymane. Ci caméra yi laay ñëw, ci caméra yi. Dama leen bëgg a wax ne tux yàmbaa ne veut pas dire dof. Loolu moo tax fu ma indi foofu sax ni les plus grands penseurs sax dañuy tux yàmbaa. Ay Elon Musk ak yooyu defar oto yi nii yëpp, et cetera, ñu du dàq pensé fii. Donc vraiment dire que tux yàmbaa da lay dofloo, loolu nañ xool ñu dof ni ñu dofee ak lu tax ñu dof.
Parce que vraiment ñu fi ñoo xam ne seen xel ba léegi liñ fi mus a def ba léegi mi ngi fi, dañ doon tux yàmbaa ñu ci bare bare bare. Donc war nañ xool lan moo tax ñooñu seen idéologie, seen esprit, seen vision ba léegi des fi. Panafricanisme, ñi ko créé sax dañu doon tux yàmba. Ñu idéologie bi gars yi di prôné nii, ñu ko doon créé sax, ñu ko créé sax dañu doon tux yàmba. Donc te idéologie yi gën a mun a développer réew, ñoo ko créé, te dañ bokk na ci ñoom ñuy tux yàmba. Donc loolu moom beneen débat la, mais loolu taxu ñu ñëw. Mais comme des esprits tarés ñoo nekk Sénégal, ku joof rek ñu ne non, da doon tux yàmba. Voilà, ñu war a xam xëy na xool ma problème mu yàmba boobu war nañ ko xoolaat. Donc ñu avancé gars yi. Lu waral loolu? Dafa am kenn ci waa koñ ba moo demoon pour seeti ji, di xaritu Souleymane, moo demoon di seeti ji Souleymane buñ ko téyee jeudi, moo demoon seeti ji ko ci LGI Mbao, frange bi gendarmerie Mbao quoi, ci biir LGI Mbao moo demoon seeti ji ko quoi. Bu mu ñëwee fekk ñu ngi jàpp Saliou Dia ak Souleymane bu ma leen doon wax noonu, Souleymane Traoré. Mu ñëw ne day seet si gars yi. Bu mu ñëwee, ki nga xam ni wax naa leen ko, moom bàyyi la ci xale yi, di frère Saliou Dia, moom moo fa ñëwoon di seet si frère am, petit frère am. Bu mu ñëwee ci gendarmerie bi ne man dama dégg ni sama frère bi di kenn ci papay xale yi ñu rey, di tamit nijaay ci papay xale yi ñu gaañ, moo ñëw ngeen jàpp ko. May laajte lu xew. Gendarme bi ne ko yéen loo leen fa doon def, loo leen doon def ci ginnaaw kër googu bay gis xale bi? Déglu leen de, gendarmerie Mbaaw de. Benn waaye ne ko yow, waaye yow xam nga lu ma leen di laaj, lan ngeen doon def ci ginnaaw kër googu noonu sax? Sa waay ne ko non, ñu ba gis xale bi. Mu ne ko moom man maa fa newoon ak ki nga xam ne mooy Souleymane, ñoo toogoon noonu, mu Souleymane di vider oto kii bi motoom quoi. Mu ne ko xam nga lu ko gendarme bi wax? Non, da ngay fen, da ngeen fa doon tux yàmbaa. Kooku ne ko waa mais yow ñuy wax waxu crime, ngay wax waxu tux yàmbaa, ku na fata tux yàmbaa ci lii, loo leen fa doon def? Loolu leen doon def foofu noonu? Mu ne ko non, moto lañ génnoon di vidange, man ak sama copain Souleymane. Mu ne ko non, non, da ngeen doon tux yàmbaa. Sa waay ne ko waaw léegi foo gisee ñuy tux yàmbaa? Mu ne ko ci caméra yi. Déggal gendarme bi de, ne ko non, ci caméra yi laa ko gisee ngeen di tux yàmbaa. Mu ne ko kon jàpp leen ñu, wala da ngeen ñoo gis ak yàmbaa ñu téye ko noonu. Donc léegi loolu indice bu grave la. Donc gendarme boobu wane na ni ñoom yor nañ caméra yi, parce que bu demee ba ne ko yéen loo leen fa doon def ci ginnaaw derrière ba mun a découvrir xale yi, ñoo leen fa doon def derrière. Bu mu ne ko Souleymane moo doon vider motoom ba, daf ne ko déedéet, da ngay fen, da ngay fen la ko wax, da ngay fen, da ngeen doon tux yàmbaa. Donc tux yàmbaa boobu gendarmerie bi moo ko indi. Léegi sa waay bu mu ko waxee ne ko ñu débat ci affaire tux yàmbaa, ne ko kaay jàpp, ne tux yàmbaa la kay, kaay jàpp léegi. Mu ne non, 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 da ngeen ñoo fekk ak yàmbaa wala kaay jàpp. Mu ne ko non, non, caméra yoo ko gis. Waa léegi caméra yoo xam ni gis nañu fa taxaw bay gis kuy tux yàmbaa, waa nan la def ba caméra yooyu gisul ku dugal foofu xale yi? Caméra yi nga xam ni Badou Pouye moo ko fa teg, caméra yooyu jour bu ñuy gis xale yi moom, gars yi nee nañ jël nañ ko ba gis ni ñi ki nga xam ni moom mooy benn ci nijaay xale yi ak kii di Souleymane, bu ñuy defar seen moto dañ doon tux yàmba. D'accord, loolu yëpp du dara. Waa léegi nañ ñu wax léegi, heureusement tuxkatu yàmba yi gis xale bi. Waa léegi tuxkatu yàmba boobu bu demee ba nga xam ni yow gis nga ci caméra bi dafay tux yàmba, war nga gis kan moo fa dugal xale yi, lan moo fa dugal xale yi. Donc lan moo tax boobu ba léegi kon jàppuñu ñu fa dugal xale yi? Buñ demee bay jàpp ñu fay tux yàmba, war nañ mën a jàpp flagrant délit ki fa dugal xale yi. Donc kon boo gisee ni lii ba léegi jàppuñu kenn, mooy wane ni ñoom ci seen biir xam nañ ñu rey xale yi. Gendarmerie LGI Mbao xam nañ ñu rey xale yi, ñi ngi caméra yi Gis nañ ko, gis nañ ko, parce que caméra yi lañ jël disque bi yóbbu. Kon kooku bu mu ñëwee bay nijaay ci xale yi, papa la ñu mun a wax, parce que frère papay xale bi la. Donc bu mu ñëwee di xool frère am moom bu ñu téye foofu noonu muy Saliou Dia, ñu xamal ko ni yéen lan ngeen fa doon def ba mun a gis xale yi? Mu ne non, Souley moo doon vidé moto bi. Mu ne ko da ngay fen, da ngeen doon tux yàmba bay wax waxu yàmba. Booy dañ doon tux yàmba foofu booy gis xale bi. Loolu suñu yoon new ci bu ñu tux yàmba, parce que gendarme boobu, commandant boobu moo dàq naan sàngara, te sàngara mooy ndeyu ñaawteef. Fii naan ko sàngara mooy dàqe tux ko yàmba. Sénégal moom sa waay dégg ma leen kilomètre sans route de safara la, 90% Yàlla day ubbi safara rek tëmbal leen, bum, tëj. Gaa yi la la la, toog leen foofu de, yéen ñëpp ay naafeq ngeen. Sénégal moo am commandant wala commissaire naan ko sàngara ba ne tat di dàq tux ko yàmba, nday ñaawteef mu def tat di dàqe. Nga ñëw jox ko, mu jàpp tux ko yàmba bi, jox ko ki nga xam ne mooy procureur ba, procureur ba naan ba mandi defeere ko, parce que Abdou Karim Diop a dàq naan sàngara Sénégal. Mamadou Seck juge moo dàq naan sàngara Sénégal. Commissaire ba def tak, commandant ba def tak, ñu dàq naan tuxkatu yàmba ba, naan ko sàngara, dàq tuxkatu yàmba ba, jàpp ko, jox ko procureur naan ko sàngara, mu tëj ko ci kaso yi. Looloo am Sénégal. Président ba day naan sàngara, Macky Sall naan katu sàngara la, tuxkatu Marlboro rouge, Marlboro, waaw, Marlboro rouge, ñëpp xamee ko ko. Gis ngeen ko ci mu dem ay Amérique, ñu jox ko sàngara muy naan. Loolu ñëpp a ko gis, photo ñu jox ko moom ak président américain bi, kañ ñu dóorante kaas, munu gulux gulux sàngara gi. Donc li Yàlla gën a tere muy sàngara, ñoom autorité dañ koy naan ba def tat, tëddee caga ji tat. Commissaire yi tat la ñuy def, juge yi tat la ñuy def, bandi ñooy dàq tuxkatu yàmbaa yi di leen jàpp di tëj. Ay waay, ñu nga noonu de, gars yi. Sénégal amul quoi. Sénégal non, dëkk gënu ko doome xaraame, dëkk boo xam ne contradictoire moo foofu. Ku fa dugg àjjana doo nit, ku fa dugg àjjana jàmbaar fàq tëdd nga, fàq tëdd. Boo duggul ci naafiq, saytaane, fen, doo xeex dëgg, doo xeex injustice. To ku nekk, ku ci nekk rek am na bu la Yàlla yërëmul, Sénégal safara nga jëm. Da ngay teg koo xam ni gars yi ñu ne kii musul xeex injustice dundam. Sénégal la toog, ñuy jàpp ay njaboot di leen toroxal, di rey seeni doom, di tëj, musul xeex injustice. Da koy metti sax nit di ko xeex. Booy xeex injustice sax da koy xeex. Ñu kooku bu ko Yàlla bàyyee mu dem àjjana dina la jaaxal ñëpp de. Ah, bu Yàlla bàyyee nit di gis lii yëpp taxaw, musu cee yëy, musu ci yàbbi, kooku bu duggee àjjana ñëpp dugg àjjana. Fenkat, naafeq, saytaane, sàcc, rambaaj, toxkatu li ñuy wax na naan ko sàngara. Xola, fenkat bu mun a fen ci koñ bi mooy jëw naan ko tuxkatu yàmbaa ba, naan ko sàngara bi jàpp ko. Fen, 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 xam ngeen luy fen? Fen, fen abomination la. Toog ci koñ ba di fen, fenal, fenal tuxkatu yàmbaa ba, naan ko sàngara bi jàpp ko, ñu procureur bi tëj ko. Wax leen ma kenn ci ñoom ku mun a dem àjjana, kenn ci ñoom ku mun a dem àjjana ci ñooñu, ci fenkat boobu. Te bu dee àjjana rek, tuxkatu yàmbaa gaa ci mun a dem. Bu ñu xoolee fenkat bi la muy def, tuxkatu yàmbaa bi def ko. Naan ko sàngara bi li muy def, tuxkatu yàmbaa ko. Dama ne tuxkatu yàmbaa bi moo ëpp chance dem àjjana que fenkat boobu noonu ak naan ko sàngara bi. Bu ñu duggee rek tuxkatu yàmbaa ba dugg. Dëkk vrai bandi la, dëkk bandi salte la, dëkk vrai bandi. Bu ñu jàppee yàmbaa ba jaay ko, bu ñu jàppee yàmbaa bi jaay ko. Ñoom commissaire ba bu jàppee yàmbaa ba jaay ko, naan sàngara jaay yàmbaa ba, mi ngi noonu. Donc kiñ naan Cheikh laa wax, Cheikh moomu, Cheikh Dia di frère Saliou Dia, moo demoon di seeti Saliou Dia. Bu mu ñëwee di seet Saliou Dia, commandant Abdoulaye Mboup jàpp ko, ñu jël affaire bi jox ko adjudant Bakhoum, mu téye dossier yi. Ñii foo defuñu ci dara lu leer, di nalawal Sénégalais yi, bugg dossier bi wàcc. Dossier bi di wàcc, di ngeen libéré Saliou Dia. Yow bandi bii di Abdoulaye Mboup, mandikat bi, naankatu sangara bi, commandant bi, di nga libéré Saliou Dia, di nga libéré Souleymane Traoré. Bandi yi ngeen doon, bandi salte yi, danañ affiché seeni photo, Partout, vous êtes des criminels. Yow le commandant LGI boobu bii nga di Abdoulaye Mboup, tu es un criminel. Raykatu nit nga, bandit nga, yow sàcc nga, comme criminel nga yow. Doo nitu dara. Dinañ la xeex jusqu'à l'extinction du soleil, ba suñu deret di toq, ba suñu ruu, dinañ la xeex yow. Yow Abdoulaye Mboup, le bandit de grand chemin, le criminel bu ñu jox xaalis ngay fen naan ay munul rey mbóot bay rey. Yow yaay jugé yow. Yow doo jàpp kenn. Sénégal yëpp laa bëgg ñu jël affaire bi def ko seen combat. Lépp laa bëgg woo Sénégalais yëpp ñu jël mbir mi def ko seen xeex. Ñu xeex ki nga xam ne mooy Abdoulaye Mboup, corrompu bi nga xam ne dafa encaissé l'argent. Ki nga xam ne mooy l'adjudant Bakhoum, nañ leen topp, nañ leen teg choc, nañ leen affiché partout. C'est des criminels, c'est des bandits de grand chemin boo xam ne waruñu rëcc, waruñu rëcc en complicité avec Badou Pouye, waruñu rëcc. Waaw oui, man def naa ko sama combat, comme nu ma defeen combat Ousmane Sonko bu muy subir injustice. Amul injustice bu gën a metti bii njaboot yi nga xam ne moom mooy njabootu Ibrahima Fall bi ñu rey loxoti bëtam yi, ak ki nga xam ne Ibrahima Dia bu ñu bënn partout, xëcc ay deretam. Kon ki nga xam ne mooy Cheikh Dia, bu mu ñëwee ñu jàpp papay xale bi nga xam ne moom dañ ko jàpp fenal ko. Papay xale boobu, frère am di Cheikh Dia ñëw di seet si Cheikh Dia jàmm gën, ñëw di seet si frère am, ñu naan ko ay da ngeen ne tux yàmba, gis nañ ko ci caméra yi. Waa caméra bu gis ku tux yàmba war naa gis ku rey xale ya. Caméra bu gis ku tux yàmba war naa gis ku fa dugal xale ya. Caméra bi gis ku fay tux yàmba war naa gis ki tëj xale yi ci biir hermétiquement, takku ko baas ba mu dëgër këcc. Caméra bu gis ku fa tux yàmba war naa gis ku dindi pneu oto bi. Caméra bu gis ki tux yàmba war naa gis ki bâché oto bi. Caméra bu gis ki tux yàmba war naa mun a gis ki nga xam ne moo génne batterie oto bi pour oto bi, pour bunt yi bañ a ubbeeku. Tant que, parce que loolu la wax, bu commissaire bi ñëwee di xëcc xëcc mënul, parce que dañoo ñëw woo ki nga xam ne mooy Badou Pouye, mu ne leen batterie oto bi moo dindeeku. Lu tax batterie oto bi dindeeku? Lu tax finalement dañoo teg batterie oto bi pour oto bi mun a kii? Lan moo tax? Lan moo tax benn oto, pneu oto bi naaw? Kan moo tëj oto bi? Bâche biir oto lay ne, kan moo ko génne? Kan moo ko takk? Ah, dama ne jàpp leen Badou Pouye, c'est le criminel. Kii mooy reykatu nit bi, Badou Pouye, c'est le criminel. Jàpp leen Badou Pouye te ngeen libéré doomu jàmbur yi. Kii c'est un bandit, kii c'est un voyou, c'est un criminel, ce gars-là. Moo rey xale yi. Badou Pouye moo rey xale yi, mi ngi nii. Kii mooy Badou Pouye, moo rey xale yi. Jàpp leen Badou Pouye, tëj leen Badou Pouye. Kii du Yàlla du yenent. Kii moomul nit yi. Kii jàngu fi dara. Tokkatu yàmba la, bandit de grand chemin la. Tëddee ay jigéen, taxawaal la fa nekk. Dama ne arrêté leen Badou Pouye, c'est le criminel. Kii moo rey doomu jàmbur yi. Moo leen ci otom lañ fekk ay xale yu ñu rey. Ci otom lañ fekk ay xale yu ñu bënn, yu ñu sacrifié, yu ñu bënn seen suufu tànk yi, bënn seen suufu genou yi, bënn seen loxo yi. Dama ne jàpp leen Badou Pouye. Kii c'est un bandit, kii warutul exercer, warutul dox. Jàpp leen Badou Pouye, c'est le criminel. Kii mooy Badou Pouye, kii mooy bandit bi. Te ngeen libéré Saliou Dia, te ngeen libéré Souleymane laa la wax, Souleymane Traoré, na ngeen leen libéré. Yow le bandit de grand chemin, le commandant Abdoulaye Mboup, voyou que tu es, assassin que tu es, lâche que tu es, doo nitu dara. Di ngeen libéré doomu jàmbur yi. Et demain, vous allez libérer ces gens-là, vous allez libérer papay xale yi ngeen rey, vous allez libérer kii si ku gis xale yi, di ngeen leen libérer, parce que yéen moomu leen nit yi. Assassin yi ngeen doon, nit yi salte yi ngeen doon. Yàq ngeen suñu Sénégal yéen, yàq ngeen suñu Sénégal, détruire ngeen suñu Sénégal gi. Ay ndeyu caga ngeen fi bàyyi, ay baayu nankatu sàngara ngeen fi bàyyi. Ñu jur leen ngeen di doon ay doomu sulaar, doomu cagabaar, doomu imbécile yi. Ngeen jàpp suñu Sénégal, yàqate ko yaxet, yàq seen Sénégal yéen en complicité avec l'administration, la justice. Vous êtes des voyous et vous allez quitter nday suñu pays bi. Di ngeen génn ci suñu dëkk bi. Barke Alxuraan, di ngeen fi génn yéen. Yéen da ngeen di génn nday suñu town bi yéen. Yéen ñëpp la ñuy traqué. Bandit de grand chemin, dina leen futte ba ngeen set ni seen nday yi juree, nokk leen nday ci kaso bi. Ay doome xaram ngeen. Ablaye Mboup le commandant, adjudant Bakhoum, ces criminels de grand chemin là, doome xaram yi nii. Vous pensez que vous allez réussir? Non, jeex na. 2024, on va vous traquer, on va vous traquer, criminel que vous êtes, vaudruyant, raykatu nit yi, fenkat yi, assassin yi. Macky Sall yàq na nday suñu Sénégal, tas na ko tasar, yàq na lépp, toroxal na lépp.
Reykatu nit yi di dox seeni soxla. Kii sëriñ la. Kii fu mu tal sacrifier booy ba pare bugg a dem nii, ñu jàpp ay papay jàmbur ak yaay jàmbur. Dama ne libéré leen Souleymane Traoré, libéré Souleymane Traoré le plus rapidement possible, libéré Souleymane Traoré, libéré Saliou Dia, libéré leen doomu jàmbur yi.
Yoon topp ko si.
Da yoon da ci topp.
Ay oto ànd ak jabaram ju mu nopp di tourner fu mu neex fa ko neex si dëkk bi.
Gis ngeen bëy yi ci ginnaaw, gis ngeen bëy yi ci ginnaaw. Xool leen bëy yee ci ginnaaw, lu ma leen doon wax. Xam nga fii àll la.
Oto bi ma fekk laay ak.
Fële ci ginnaaw moom fële ci ginnaaw am fleur yi, garab yi, foofu moom moo nekk lac bi. Fii ci ginnaaw oto bi, ci ginnaaw kër gi la. Foofu lay defee sacrifice mi di ko yóbbu ci lac bi. Gis ngeen bëy yi ne, parce que buñ ko laajee lan moo tax ngay bâché sa oto, daf ne leen bëy yi ñëw yéeg di yéeg ci kaw oto bi di ko puub ak di ko nangam ak nangam. Gis ngeen bëy yi ci ginnaaw, xool leen àll bi. Xam ngeen li àll la, fële lac la, foofu lay defee sacrifice mi. Gis nga fii dafa wéet, nekkul ci kanamu kër gi, ci ginnaaw kër gi la, ci àll bi. Fu muy gaare otom bi, garage am bi, foofu lañ dugal xale yi, bâché leen. Xale yi mënoon nañ dem ba nëb, ba yàqu, ba dee, ba nëb, ba jeex tàkk. Yàlla moo ko sottul kenn ki dund. Dañ leen génne, sacrifier leen, dugal leen ci oto yi. Foofu lañ leen doon bàyyi ba ñu jeex tàkk, parce que génne na moto, batterie oto bi, génne pneu bi, bâché ko tàkk. Donc fa la xale yi doon nëb ba jeex tàkk, nëb nëb, yàqu, explosé foofu ba jeex tàkk, te dara du génn, parce que daf ko tëj hermétiquement ba pare bâché ko, tëj lépp. Foofu lañ doon yàq xale yi ba ñuy yàqu yàqaat. Ay xale de 5 ans nga garder say doom, jël ay doomu jàmbur dugal ci ay oto, tëj, bâché, génn batterie bi, génn pneu bi, takk. Jàppuñu la, ngay dox say soxla. Ñun ban Sénégal la ñu nekk? Sénégalu injustice. Sénégal bii, tant que jóguñu di ko xeex ni ko Mollah Morgun di jógee di ko xeex te defuñu ko doomam, boo leen ko deful, yéen ñëpp di ngeen subir. Man gënuma leen ndey, gënuma leen bàyyi, waruma leen gën a gore. Maa leen gën situation junni yoon. Ñu nekk Sénégal, maa leen ko gën junni yoon. Am naa këyit di dem fu ma neex, di naaw fu ma neex ci àdduna. Awma problème mu taxaw ci ab ambassade wala nan damay wuri visa. Am possibilité di liggéey, di lekk sama xaalis, di lekk ba suur, naan ba mandi, di sol lu ma neex. Munoon naa def ni yéen, toog ne tekk di bàyyi doomu aadama yi ñu leen di rey, di leen daggate, di dagg xale yi. Du ma ci wax, mais sama bakkan laa ci tey la. Waruma leen gën ndey, waruma leen gën bàyyi, ndax bu jëriñoo amee, yéenay gën a jëriñoo ko man. Bu jëriñoo amoon tey, ngeen di lekk, yéenay gën a lekk ko man, yéenay gën a naan, yéenay jëriñoo lu may xeex, lu may xeex yéen a koy jëriñoo. Mun naa ko bañ a jëriñoo, ndax xeex naa fi ba Macky Sall toog fi, Abdoulaye Wade jóge fi, te pourtant jëriñoo wu ma ko. Pouvoir boobu jëriñoo wu ma ko. Maa ngi fii tey teg sama bakkan. Da ngeen war di xeex. Booy wax waxu caga, sénégalais yi fees dell di la xool, sawar ci. Booy wax waxu sullu, booy wax waxu dagg-dagg, ñu fees dell di xulli, du ñu dara. Sénégalais ku koy xeexal da ngaa ragal Yàlla, da nga bëgg a da ngay jaamu Yàlla ci ñoom rek. Mais mérité wuñ sax jóg, mérité wuñ jóg. Boo xoolee sénégalais xam ni kii nitu safara la, daf ko jege. Bëggul jàmm, bëggul vérité, bëggul dara, cagatu rek la bëgg, cagatu. Booy wax waxu jigéen, ñu fekk teg jigéen bu tekkiwul dara, caga joo xam ne day taxawaalu, wëndaalu, mënuñu say fenn, di tagatu, di bàyyi seen silib. Boo koy wax ñu taxaw xulli, mat 10 000 taxaw. Ngay wax injustice, ñoom ñëpp taw. Dëkk boobu ko leen xool xam ne dañoo mérité li ñuy dund. Jaanama bu ñuy dund, liñ leen di daggatee ka rey, dañ ko mérité. Kenn du teggi waxu Yàlla bi. Dëkk bu mu nekk, dirigeant yu mérité laa koy may. Moo tax réew mi am jafe-jafe, ñu mun fi teg ku baax. Ku baax ku jóg ñu gàllankoor la. Nuñ gàllankooree Sonko, Yàlla moo ko def, moo ne la yow da ngaa baax, doo fi dem, doo fi dem, da ngay taxaw. Dëkk bi dañoo mérité torox tànge, dinaa leen yónnee ñu bon, ñu leen di toroxal ba bu ñuy sango suuf. Loolu moo tax Yàlla dem fexe ba Sonko di ko gàllankoor, te buñ ci jàppul sax, boo deful ndànk, ku ñu yóbbu sax du dem. Ku bon lañ leen di indil, parce que ni ñuy dund, dund bu ñaaw la ñuy dund. Hypocrite nañ, soxor nañ, bon nañ, iñaan nañ, seen xol yi ñuul nañ, yéenewuñ kenn jàmm. Booy xeex bëgguñu ko, bëgguñu dégg dëgg. Non, oh, Yàlla nañ Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla musal. Te ku bu jara yërëm lañ. Lu ma commissaire boobu waxoon rek, dama moo laa li ngay xeex nii, ma ne ko ah, commissariat central, ne ma Yàlla lan la wax? Nee na dëkk bu ne Yàlla du juum, Dëkk bu ne dirigeant yu mérité laa koy jox. Noo ko mën a tojee? Ma ne ko waaw, moom mooy dëkk bu ñu bonee, Yàlla da leen di wàccel. Mu ne ma du wàcce kenn. Ñoo dëkk bee bon, mu gël kenn ku bon ci ñoom mu jiite leen. Yàlla nee na Yàlla du wàcce kenn. Bu njëkk ba la Yàlla doon wàcce ay yonent muy sauver. Dëkk dañoo mus a bon, Yàlla di fa wàcce ay yonent. Tey xool leen dëkk bi, Yàlla du leen wàcceel kenn. Saaku bu nëb la Yàlla tibb ci saaku bu nëb bi jox leen di ku nëb ki di leen diriger, parce que dañoo nëb ni moom. Saaku bu nëb la mu tibb ci saaku bu nëb bi, wàccewul kenn. Loolu la ma commissaire wax. Ma ne ko waaw, loolu la xam-xam la. Mu ne ma du wàcce de, dañoo nëb. Commissaire mu ne ma ñii ngay xeexal nii dañoo nëb ba xasaw xunn, Yàlla di tibb ci ñoom ku nëb ni ñoom mu jiite leen. Te bu Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, ku nëb rek moo leen di jiite. War nañ xoolaat seen bopp, war nañ bàyyi hypocrisie, bàyyi naafeq, bàyyi soxor, bàyyi bon, laabal seen xol yi. Na Yàlla nee na xol bu ñuul xajuma ci, xol bu lëndëm xajuma ci. Dina leen yéex a jàppale nag, Yàlla dina leen yéex a jàppale. Ñun ñooy xeex ba dee rek, mais Yàlla dina leen yéex a jàppale ndax xol yu ñuul yi, ndax nu nit di soxoree. Boo taxawoon fii di wax Ndey Xadi lañ laal 10 000 bërki démb ak bërkaati démb, gis ngeen live yi nu mu dem, gis ngeen ko bërki démb. Ab caga goo xam ne tekkiwul dara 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 laa doon wax buñ jàpp Yérim Seck. Ma dama tiit, 1500, 1700 ñoo taxaw di ko xool. Demal nga xool vidéo yooyu ci biir YouTube ba, mi ngi 35 000, 45 000. Dama tiit, barke Alxuraan. Dem leen xool vidéo yooyu noonu ñuy wax ci waxu laalanteeki cagatu. 2 fan moo tax dama ko arrêté. Soxlawuma sax am ca dëgg, ndeem Yàlla xam ne dëgg ju wér laa fay wax, mais soxlatuma ko parce que dama ne lii mérité wuñ ko. Caga ju tekkiwul dara, barke Alxuraan, ñu mat 1500 di ko xool nii, ñoom ñëpp pour kenn xamul ku leen woo, ndax laal la ñuy wax, ndax taat la ñuy wax. Non, ce pays ne mérite rien du tout, absolument rien. Il mérite l'enfer. Ñu ngi mérité li leen Macky Sall di def, di rey, di tàggate, di tëj, di yóbbu, di xotti, di toroxal, di li mu leen di def noonu. Non, dafa mel ni dañ ci am plaisir. Du ñu xeex injustice, naafeq nañ, ñuul nañ, xasaw nañ, lëndëm nañ, bon nañ, iñaan nañ, gëm maraboutage, xërëmaate, sacrifice humain, rey ay nit, daggate. Xoolal nii la ñuy toog di xool, faale wuñu. Boo tourné woon léegi laay bi naan Ndeye Ndiaye ministre tel diw na ko, ñu fees dell léegi-léegi. Moo tax man benn réew la ma gën camion feeg deux ñu may seetaan yu dëgg moo ma gënal junni doomi xaram. Moo tax wax naa leen ko, je le savais, je sais que ak maa xam sénégalais, ak maa ko maîtriser. Nee naa leen bu ma bëggoon 10 000 vues, damay am 10 000 vues. Damay dem rek jël ay laalante rek di teg live laalante, day fees dell. Live laalante, ku bugg am YouTube bu fees dell, ay nit yi fees dell di fa seetaan suba ngoon, nga am ay vues, am xaalis, del wax lu dul laalante. Ñu ko fi def ñoo fi ëpp vue. Ñëwal rek di leen wax kii ñam na kii, kii diw na kii, kii juutal na kii, kii taf na, ñam na ko ñaari ñam fayu ko, dañuy fees dell. Barke Alxuraan. C'est un peuple maudit, un peuple maudit, très maudit. Ku ci rëcc rek Yàlla la dimbale. Am na ci ñu baax nag, ñu Yàlla di jàppale, te Yàlla bu leen Yàlla tëmbal ci ñu bon ñi. Yàlla na leen Yàlla aar. Ñi jot a baax ci réew mii bëriwuñ. Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla na Yàlla protéger progéniture boobu noonu ci yàqkat yi, ci nit yu bon yi. Sexualité rek lañ gëm, boo ko def fu fees dell, booy wax loo injustice duñ fi taxaw. Lu tax Sonko dugg ci kaso bi? Parce que taxawuñ ni ñu ko war a taxawoo. Dama ne bu dee population bi 100% lañ, 5% ñoo génn ci mbedd yi di xeexal Sonko injustice. Man maa la wax loolu. Loolu moo tax Macky Sall dominé, moo tax Macky.